أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين الميامين. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi am kontaante bu baax di dellu si di nuyu ñëpp, waa di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen, surtout ci weer buñ nekk nii, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla may ñu kattan buñ ko wooree ba mu jaax, muy shahru Ramadan. Liñ ci jàmm yépp, Yàlla na Yàlla nangu ko te fulandil ko te def ko suñ misaan xasanaatina yawma nalqaa. Lépp luñ ci rëcc rek tamit, Yàlla na Yàlla jéggal ñu ko bi jaay Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waa di am mbégte rek, comme niñ ko waxee, di dellusiwaat suñ programme biñ nekkoon, barnaamij al uswa, nga xam ne ci suñ chaîne YouTube lay amee. Di jéglu rek ci gëj a dugal vidéo, waaye yitte yi rek moo ñuy jàpp parfois. Di ñaanal ñëpp jàmm, waaye di ko sàkku ci ñëpp, incha Allah. Di wax ne rek ñu ngi nekkoon ci sujet bu ama ama am solo, muy ci wàllu laab, jàpp ak jullek yooyu noonu ak laabal sa yére. Ñu jeexaloon nag laab sa yaram, laabal sa yaram ak sa yére, jàpp. Léegi nag, ginnaaw buñ defee loolu ba pare nag, ñu war a dem ci julli. Waaye ñu taxaw foofu tuuti rek, ñu gën a fàttaliwaat mbokk jullit yi dayoob julli ci dund ak doomu aadama bi, waaye rawatina ki nga xamante ne nii day wooye boppam ne jullit la. Kon julli nekk na ponk boo xamante ne nii ci jullit, yaakaar naa ne moo tax sax ñu naan jullit, parce que rot na ci xadiis yent bi ne li ñuy tàqale ñun ak yéeféer yi mooy julli. Waaw, kon loolu yaakaar naa ne amatul luñ ci sikki sàkk. Beneen bi mooy yenent bi wax na ne lañuy njëkk a xisaab jaam bi yowmal qiyaama mooy julli. Waaw, buñ demee yowmal qiyaama, jullit bi liñ koy njëkk a laaj yowmal qiyaama, li ñuy njëkk a xisaab ci ay jëfam mooy julli lañuy njëkk a xool. Su baaxee rek lépp baax na, waaye su bonee jëfeem yi ci topp yëpp dañuy dal di bon, sànku, du am benn njëriñ. Kon ponk boobu noonu nekk na ponk boo xamante ne nii yaakaar naa ne kenn dootul natable dayoom ci lislaam. Boo demee ci xadiis buniyal islaamu ala xamsin, yent bi bi mu waxee ne gëm Yàlla ak gëm Muhammad, nga seede ne Yàlla mooy buur, gëm ne Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam Yàlla moo ko yónnee. Ginnaaw boo gëmee loolu sa xol ba pare, deuxième ponk bu ñu ciy teg mooy julli. Kon ñu gis julli toujours maanaam position bu ama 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 am solo la nekk ci lislaam. Léegi nag lu tax ñu bëgg see wax, defe naa junjoon naa ko sama vidéo yi passé, mooy ñu bari peut-être du ma wax ne sax dañuy sàggane julli, waaye xëy na dañoo xamul dayoo julli ak njëriñ bu mu am ci dundu doomu aadama, moo tax xëy na ñu koy gisee noonu. Waaw, nga gis ñoo xamante ni daanaka mën ngaa wax ne sax farataaluñ julli, wala ñoo xamante ne ni bu ñuy julli yàkkamti nañoo ci benn minute, yàkkamti nañoo pare la ñuy def sax dam nekk ci seen mbir bopp. Waaw, te man dama gis ne nit ki, man gisuma lu mu war a mën a def, lu mu war a mën a xëy def ba waxtu julli jot loolu di ko ko yàqal ba mu koy profité. Man gisuma ko man, parce que boo xoolee journée bi yëpp, juróomi julli lañ ci am, cinq. Mais cinq julli yëpp boo leen boolee, boo leen doon julli, doo ci def une heure de temps, maanaam doo ci def waxtu. Waaw, imaginel boo jullee suba ba ngay jullee tisbaar, ñaata waxtu nga am foofu yoo xam ne yëpp ci say mbiri bopp ngay nekk ba tisbaar jotee, benn 10 minutes bi ngay arrêté wala 15 minutes wala gën saa bari 20 minutes bi ngay dem préparer Ñëw taxaw julli normal, julli gu simple, gu set, boo xam ne doo ci yàkkamti dara, teewlu sa borom. 20 minutes boobu ngay jël ci journée bi ci tusbaaru jotee, loolu amut leen lu mu la mën a yàqal. Kadalika boo demee ci tàkkusaan, timis, gaye noonu, dégg nga. Kon loolu dama yaakaar nit ñi dañoo des a xam maanaam dayob julli, comme ni ma ko waxee sànq, moo tax xëy na joxuñ ko gëdd biñ ko war a jox. Nga gis koo xam ne day julli, wallaay boo ko gisee sa yaram day daw, day daw sax. Buy julli taf taf mu profité julleem dem na dem yoonam. Saar yi ngay jàng doo ko jàng mu baax, te borom xam-xam yi wax nañ ne fatiha, surtout fatiha, ku ko jàngul mu wér sa julli baaxul. Waaw, te pourtant jàng fatiha mu wér, man jàpp naa ne jafewul de, ak ay yomb soo si defee yitte. Waaw, mais da nga gis ñoo xam ne dañ naan la jànguñu arab par exemple, wala ñu ne la noonu lañ ko mën a waxee, te pourtant ñu ngi jàng leneen loo xam ne moo gën a métti fuuf, gën a jafe fatiha, fatihatul kitab, te ñu ngi koy man niñ ko war a manee. Kon loolu man jàpp naa ne du lay. Waaw, loolu jàpp naa ne du lay. Julli amut lenn loo war a jiital ci kawam. Waaw, kon ni nga def yitte ba leen li nga xamante ne ni ñor na la, nga dem sàkku ko ba xam ko, noonu nga war a defee yitte ba li nga xamante ne lu mëntu ñàkk la ci julli nga respecté ko, te fatiha ci la bokk. Waaw, beneen bi mooy tamit da nga gis koo xam ne day julli, day sëgg ko siggi rek. Waaw, julli gu doy waar, gu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw a gaaw a gaaw, te loolu yaakaar naa ne yàkkamti jaru ko, amul lenn loo war a mën a yàkkamti ba tax nga yàkkamti sa julli. Waaw, beneen bi mooy gis koo xamante ne nii bu waxtu julli jotee daanaka du ko jox yitte, du ko jox yitte, day jóg rek pour dem rek pour débarrasser aussi, ñu ne ah diw de julli na. Waaw, ma jàpp ne loolu yëpp xëy na nit ñi boobu dañoo xamul xanaa dayoo julli ban dayoo la am ci dunduk jullit bi. Waaw, alquran mi ngi wax ne inna solata tanha anil fahshai wal munkar. Mu ne ki nga xam ne day julli, waxuma nag di sëgg ko siggi, julli bi ñu ko waxee mooy koo xam ne mu ngi def farate yi niñ ko waxee te yàqul ci dara. Waaw, ak wala boog mu ngi jullee ni ko yonent bi doon jullee ci gàttal. Ki nga xamante ne nii mu ngi def loolu noonu, julli gi dina ko dimbale ba dootut aw ci yoon wi nga xamante ne nii yoonu bon la wala mu koy def. Waaw, lépp loo xamante ne lu ñaaw la wala lu bon la mu koy def, dégg nga. Kon képp koo xam ne yaa ngi julli te nga gis ne yow toujours yaa ngi def loo xamante ne nii jàpp nga ne waroo koo def, neexut Yàlla, kon war ngaa xoolaat bu baax a baax a baax a baax a baax a baax ni ngay jullee, parce que alquran moom du wax lu deñ, lépp lu mu wax rek lu wér la. Kon képp koo xamante ne nii yaa ngi julli te nga gis ne ba léegi dañoo di def yenn ñaawteef yi nga xam ne yaa ngi ko doon def, xoolaatal bu baax a baax a baax ni ngay jullee. Kon loolu war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Man manuma comprendre nga bëgg a nga boo bëggee génn nga dem sangu ba set, ñëw diw peñewu defaru ba mu naaya, sol sa yére yu gën a rafet, génn dem ci nit ñi, te soo bëggee julli ci benn une minute rek, yow sa yoon nekku ci li ngay def, yow daal na nga débarrassé wu ci julli gi rek. Loolu man ma comprendre lan la, dégg nga. Te amul benn yitte comme ni ma ko waxee sànq bu ñu war a mën a xëy def boo xamante ne ni moo ëpp dayo julli gi ñuy def. Kon loolu ñu ngi ci fàttaliwaat nit ñëpp ñu bàyyi ci xel te xam ne suñ ko pertewee mooy julli, mooy nañ jàpp ne lépp lu ñuy def moom amulul ñu benn njëriñ. Kon loolu noonu nga xamante ne nii moo ñuy permettre ñu mën see sukkandiku pour suñu yeneen jëf yi baax. Kon loolu dañ ko war a respecter, parce que àdduna bi képp ku yaakaar ne danga fiy nekkee loola neex rek, boo demee yomal xiyam li nga bëgg nga am ko, yaa ngi nax sa bopp. Waaw, yaa ngi nax sa bopp. Te ku ne dëkkoon na ak wala boog am nga koo xam ne ci sa famille nekkoon na ak yow, wala am nga koo xamante ne nii nekkoon na ci àdduna bi lu ko neex, nga xëy xëy rek gisatoo ko, anamu dee na. Waaw, léegi nag kon yow mu leeral la ne lu mu yàgg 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 yàgg, tôt ou tard dañuy wax di nga fi jógee, te boo fi jógewee am na leneen lu lay xaar loo xamante ne nii la la fay mën a dimbali mooy li ngay def fii nii. Te li ngay def fii nii bokk na ci julli googu noonu nga xamante ne nii moom laa wax sànq. Loolu képp koo xam ne yow gëm nga ne loolu am na, te.
Sax loolu yaakaar naa amul ku ko gëmul. Waaw, parce que ku gis nu Yàlla bindee àddina bi ak ni mu ko organisé, dégg nga, buñ la waxee na la am na beneen bés boo xam ne mu ngi ñuy xaar, boo xam ne dañuy fay ñun ci luñ nekkoon, loolu yaakaar naa ne kenn du sikki sàkk. Xanaa kay def lu la neex moo ci ne ak wax lu la neex, mais si sa biir xol moom yaakaar naa ne loolu jàpp ma ne man am na koo xam ne dina ci sikki sàkk. Waaw, kon loolu yëpp nag bu la leeree ne bés dana ñëw mu ñëw, kon pourquoi ñun ñu nar a nekkee lu ñu neex fii nii ci àdduna bi? Waaw, di def loo xamante ne nii ñun ñoo gën a xam ne li ñuy def jaaduwul, ba pare ñu nekk ci di ko def, di yaakaar ne un bon jour dina ñëw, après nga tuub nekk ci, après nga continuer nekk ci lu neex Yàlla. Kan moo la wax na la un bon jour boobu dina la fekk? Moment bi nga nekkee di def loo xamante ne nii jaaduwul, wala bi nga nekkee di sàgganee say julli, wala li la Yàlla santaane respecté woo ko, nga ne ah xëy na bu ma yeggee ci yenn niveau yi dinaa changer. Ku la wax na la da nga fa yegg, moment boobu mën nga fa jógee. Boo fa jógee, boo demee looy lay? Toujours jullit bi dafa war di sóoraale na saa bu séqee benn paa rek, beneenam bi ci topp mën naa nekk deewam. Waaw, kon te nañ ñaan Yàlla bu ñu fiy jëlee mu fekk ñu ci loo xamante ne nii moo ko neex. Kon nag képp koo xam ne loolu ngay ñaan Yàlla, Yàlla di la fi jëlee mu fekk la ci loo xamante ne nii moo ko neex, kon fexe kon toujours nekkal ci li neex Yàlla, parce que xamoo kañ la la fi Yàlla di jëlee. Comme xamoo ko nag, li gën a wóor mooy nga nekk ci li ko neex, nga xam ne heure bu la fi jëlee rek yow dalay fekk ci li ko neex. Waaw, du ñàkk nag peut-être di nga toll moment boo xam ne di nga juum wala di nga def erreur wala di nga mooy Yàlla, loolu moom du ñàkk ci jullit bi. Waaye heure boo ko defee, gaawal nga tuub te bañ cee dellu, te di ñaan Yàlla toujours mu saxal ñu ci liñ nekk, muy bëgg ko ak topp ko, te lépp loo xam ne lu ñuy gàllankoor la, Yàlla na Yàlla fegal ñu ko bi jaay Muhammad. En tout cas daal ñu ngi fàttaliwaat ñépp di wax ne julli daal amut lenn lu ko ëpp solo ci dundub doomu aadama bi. Kon ñun ñi nga xamante ne nii dañuy woote woon ay julli lañ, yaakaar naa ne waruñ ñuy gis ñuy def lenn loo xamante ne nii ci julli lu jaaduwul la, wala ñu koy profité di ko yàkkamte pour ñu débarrasser aussi kese. Loolu su boobaa amul benn njëriñ. Waaw, man manuma comprendre yow nga bàyyi sa yitte yépp, lépp loo doon def bàyyi ko, ne da ngay julli ba pare doo ko julli mu baax. Loolu perte temps la. Ma ñàkkaa julli moo ko gën. Man su ma leeree ne su ma demee damay profité sama julli gi, du ma jàng saari normal, dama koy yàkkamte, du ma jàng fatiha normal, du ma sëgg normal, su ma sëggee du ma siggi ba yegg si, damay continuer noonu. Su ma leeree noonu lay jullee, billaahi ma toog sama néeg du ma julli moom ko gënal, parce que perte de temps li ngay def après amul njëriñ. Parce que wax nañ ne yent bi nee na sallu kama ra'aytumuni usalli, jullee ni ngeen ma gisee may jullee. Borom xam-xam yi wax nañ ñu ni yent bi du jullee, tegal ñu ko nu yent bi daan jullee du moins. Waaw, léegi yow nga ne yent bi ngay roy ba pare nekk ci loo xamante ne yow leer na la ne yow sa bopp mi koy def xam nga ne li ngay def nii du yoon, waaye yàkkamti moo la ko yóbbee. Loolu ma toog sama néeg ñàkk a julli moo ma ko gënal. Waaw, kon boo demee ba jóg di julli, di jàpp, di préparer pour julli, lillahi wa rasuli na nga ko respecté, lillahi wa rasuli nañ xam ne dañuy jàkkaarloo ak suñu boroom. Waaw, nañ xam ne li ñuy def nekkul suñ tànneef bopp, waaye daf ñu war, dafa am nuñ ñu ko sante pour ñu defee ko noonu. Kon loolu yëpp buñ ko bàyyee xel rek, xëy na duñ tàbb ci yenn yi. Ñu ngi ñaan ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan Yàlla defal ñu tawfeex ñun ñëpp, surtout ci weer buñ nekk nii. Ñi am jafe-jafe yëpp, yal na Yàlla teggil leen ko. Ñi jiitu, yal na Yàlla yërëm leen, ñi feebar, yal na Yàlla wéral leen bi jaay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.